Mbokk naan mbokk ndey koy jur. Boury Bathily mu ngi noonu tey, rakkam di ngente nag muy Soumboulou Bathily, ndeysaan, mu taxaw ko depuis mariage ba léegi, loxoom jógul ci dara. Tey Boury Bathily mu ngi noonu déjà ànd ak suñu yaay, macha Allah, suñu yaay ngi noonu, macha Allah, def bu baax. Kon yaakaar naa soxna Boury Bathily ngi noonu di jabar Sëriñ Balla Gaye, mu ngi noonu dugg si, mu ngi noonu. Waaye naka la am jàmm. Buree ngi noonu di nuyoo Boury Bathily, chéri Balla Gaye, mu ngi noonu. Tey nag kii ngente di rakkam di Soumboulou Bathily, di jabaru Abdoulaye Diop Khass. Tey mu taxawu ko depuis mariage ba léegi, loxoom dañu ci moom benn yoon, ci conseil, ci lépp. Tey encore muy ngente, Yàlla may ko tout tànk, tey muy ngente fii, Boury Bathily ñëw teew nii, macha Allah, def lu mën ak lu mënul lépp ngir rakkam bi nga xam ne mooy Soumboulou, incha Allah. Kon moom la ñuy ngente nii tey. Gis nga tey Boury Bathily ñëw, première kii am nag moo nekk nii tey, macha Allah, mu def lii mu def nii, taxaw ki nga xam ne mooy rakkam di léppam tey, macha Allah. Gis nga mu ngi noonu, Boury Bathily ngi noonu rek. Ba léegi ñu may leen ko en direct ak Boury Bathily fii ci Malika, ngente Soumboulou Bathily. Li ñu naan mbokk ndey koy jur, yaakaar naa kon tey rek mu ngi noonu, Boury ngi noonu dugg.